Dañoo sonn de, bu miir bi daanu, ñu indi fi ñetti saaku, ñetti saaku suuf, ñu tisaare ko. Suñu xar yi dee nañ, suñu gone yi nag moo jeex ak
Tiis bi dal waa Kër Ñang, gouvernement bi nga xam ne maa leen fi teewal mu ngi koy mettitlu. Lii nii du suñu coobare, Yàlla ak suñu boroom, Yàlla suñu boroom moo indi taw biig, mu taw 73 millimètres ci guddi gi. Loolu tax na quartier yëpp am ndox. Bu quartier amee ndox nag, dañ koy indi ci bassin bi. Bassin bi tam daa jot a jot a jot a jot ba moom mu fees. Lu ëpp nag tuuru, loolu la Olof wax, moom daa ëpp léegi tuuru ci kër yi. Borom kër yi ñii yëg nañ ci étage yi, ñii toxu nañu, ñii jaaxle nañu, waaye gouvernement bi ñu seetaanu leen. Station bi sax boo gisee ñu def ko pour indi ndimbal la pour population yi daw inondation, waaye ndox mi bu ñëwee bareewaayam ñëwandoo yu mel nii lay indi. Ginnaaw indi na ko nag, duñ leen seetaan. Ñu ngay pomper, pompage bi commencé na, sapeur pompier teg na fi ay pompe. Léegi ngeen gis ñaari électropompe yoo xam ne pompe yu mag a mag yoo xam ne courant lay daw. Léegi ngeen gis oto yi wàcc ko, ñu ngi koy léngi di indi. Boo ko defee moom mooy pomper di ko delloo ci bassin bi. Bassin bi moom mu ngi yóbbu ndox mi Daaru Rahman. Xanaa dem bee yéex moo tax yëf yi, waaye ku ñëw taw bi ba mu jeexee ak lii, xam nga ne ndox mi wàññeeku na. Te fii ba ngoon am nañ yaakaar ne ndox mi dina jeex. Loolu mooy solution yi nga xam ne dañ koy indi ci tàng-tàng bi, ndaxte da ngeen soxla ñu dimbalee leen ci tàng-tàng bi. Kon boog mën naa leen a dig ne sapeur pompier, Senelec, mairie, ñoom ñëpp dañ taxaw booleeg yéen pompe yi ngeen am, ñu jàppale leen ci ay raakool ba nga xam ne yëf yi dina wàcc dem. Bu wàccee dem nag, loolu moom la ñuy ñaan ne du amaat. Taw bu bari noonu du ñëwandoo. Dañuy ñaan Yàlla mu indi taw bi, waaye mu indi ko te mu bañ a yàq dara. Moo tax duñ ca yem, dañu bëgg def xalaat boo xam ne naam jegewul sax si man, waaye kenn ci xale yi moo ne waaw, est-ce que mënuñoo def benn vanne ci biir bi nga xam ne dañ koy tijjeeg di tëj pour ndox mi bañ leen envahir? Bi ma laajee ONAS, mu ne ma loolu ay la yéwén mën naa nekk. Moom rafetlu na xalaatu Caam mii. Moo tax population yi ñun ñu leen ji boole si ñu liggéey. Dañu la dee war nañu xeebul ñu leen. Xam-xam xel puso la, moom la war a wax, xale mën na ko for, mag mën na ko for. Bi mu waxee loolu, ma laaj ONAS ne ko waaw, kii li mu wax ndax mën naa ne? Mu ne ma ah kay, mën naa ne. Ma ne ko kañ? Mu ne ma même ren jii sax mën naa ne. Loolu laa ne dañ xar suñu tànk tubéy pour def benn vanne bu nga xam ne ndox mi yëpp du ñëwandoo, dañ koy daal di tijji. Bu ko defee lu ndox mi gën a dem, ñu koy tijji par ndànk-ndànk. Bu ko defee yéen dootu leen dund ci ndox mi, waaye fa ndox muy jóge itam du ñu inondé. Loolu nag ab liggéey la laaj, xam naa ne dañ ci taxaw. Solution yi, électropompe yi bu ñëwee fii dina génn ndox mi, ñu gaaw daal di réaliser vanne bi. Am nañ ci yaakaar, dañ ko wax directeur général de l'ONAS mu taxaw ci. Ñun nag fas yéene nañu lépp lu ñuy defati dañ koy ànd ak riverains yi, parce que fa dëgg Yàlla yéen ñu fi bàyyi, yéen ay toogal, yéenay askan wi. Donc bu ñu ñëwee di fi def ak di fi dindi, dañuy ànd ak yéen. Ñun loolu lañ gëm, du ñu liggéey yëpp beddeeku, parce que li ñuy def yéen lañ koy defal. Donc pour wane ne jox lañ leen seen wàccuwaay, yëg nañ leen, faale nañ leen, bëgg nañ leen, dañuy ànd. La preuve, xalaat bi si yow la jóge. Buñ la dégluwul woon, xëj na duñ ko xalaat, waaye loolu dañ ko saytu pour wane ne nii rek lay demee. Moo tax jël nañ lu mat ñeenti nit wala juróomi nit ci quartier bi, ñoom ñooy ànd ak waa mairie, mairie ngi ni taxaw, ànd ak ONAS, ànd ak ñun ak sous-préfet, ñuy saytu problème yooyu yëpp. Buñ koy liggéey, ñun ak yow ma koy ànd. Fuñ ci toll ñu xam lu mën a nekk, ñu xam lu mënul nekk itam ñu xam, ñu xam ne ñun ñu ngi jéem. Loolu dafay wane ne ñun jox nañ leen seen cër bu mat sëkk. Lii ngeen di dund, ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñu ngi koy naqarlu. Lii neexuñu, parce que ku sañoon loo gis rek da nga koy natt sa bopp. Ñun nag li leen dal nii natt nañ ko suñu bopp, xam ne bu ñu daloon lu metti lay doon. Kon boog ñu ngi bokk ak yéen naqar boobu, waaye duñ ko naqarlu rek yem ci, dañ ciy liggéey. Loolu suñu borom santaane, nit da ngay góorgóorlu, da ngay sabablu. Gouvernement bi ak yi ñu fi teewal ak service dañ sabablu ba wàññi lii ba jëm ci jeex, ba ñu naan ndox ma ma fa daan ñëw ñëwatu fi. Loolu nag li koy indi mooy indiwaat beneen bassin bu bees. Loolu gis nañ ko, Loolu service technique yi wax nañ ko, foog créer beneen bassin, parce que bii li muy jot ci ndox dafa jéggi dayoo. Buñ créer beneen nag, xëy na dootul metti. Bu kii jëlee tuuti, kii jël tuuti, xëy na yéex yi dootul demati ci kër yi. Loolu daal laay daaneel sama kàddu. Xamal ne lañ saa yoo leen nekkee si njaxare, di ngeen ñu gis, muy guddi muy bëccëg, di ngeen ñu gis, ñu ànd ak yéen. Luñ ci saafara ñu saafara ko, duñ leen bàyyi mukk gannaaw. Loolu laay dalale seen xel. Am na ñoo xam ne tey ay sinistré lañ, ndax boo leen yéegee ci kaw ba tiim, di ngeen xam ne am na kër yooyu ñoom mën a ci woon nekk fenn. Fan la ñu nekk man sax jaaxal na ma, xamu fu ñu ne. Kon boog bu ñu jógee comité boobu ñu ànd ak xale yi, xam ne ñoom xam nañ kër yëpp, dañuy recensé ñëpp ñu xam ne ñu ngi ci ndox mi. Képp ku ci bëgg nag xam ne nangu ngaa génn, ñu yóbbu la. Bu dee ca école ya, maire a ngi nii taxaw. Bu dee ay bâche la, man ma demandé ay bâche protection civile, ñu daal di leen fa yóbbu ba lii mën a wàññeeku, ñu pomper seen i kër, ñu mën a delluwaat seen i kër. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Xamal ne leen wéetatu leen benn yoon. Maa ngi fii, maa ngi dem di xool yeneen point yi inondé, waaye lépp lu leen naqadi, pare naa pour woññeeku fanaan ak yéen ci mbedd mi, fanaan yéen ci kër yi, pour xam ne leen daal neexuñu, waaye dañ ci ànd ak liggéey ba mu wàññeeku, ba xam ne lii méttee nii dootu ko méttee ci mukk ci àdduna. Loolu daal lañuy dalee seen xel, wala ne vraiment ñu ngi gërëm waa Kër Ñang si seen dal, si seen yar. Wane ngeen ne yar nañ leen, wane ngeen ne dëkku diine ngeen nekk, parce que lépp li ngeen wax si teg ci yéen ko teg ci teey, ci xam-xam, ci yar ak teggin. Loolu laa fi gis man, dëgg Yàlla, loolu dong laa fi gis. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, wa salaam.